الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء.
حي على الصلاة.
هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دع أسبابها واهنأ بساعات الصفاء واملأ
Gannaaw bi ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal Borom bi subhanahu wa taala ak bàyyi xel doxalin yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam si suñuy pas-pas, si suñuy wax, si suñuy jikko ak suñu mboole mi jëf. Mbokk yi, Borom bi subhanahu wa taala mu ñuy dénk saa su nekk ci Alquran ne nañ ko ragal, nañ ko moytu moom Borom bi subhanahu wa taala. Fa inna xayra zaadi taqwa, te yóbbal bi gën ci yóbbal yi moom mooy ragal Borom bi subhanahu wa taala, moom mooy moytu ndiku Borom bi subhanahu wa taala. Te mbokk yi, ci aduna bii ñu nekk, ci ab tukki la ñu nekk. Aduna dafa mel ni garab goo xam ne da nga doon tukki romb toog di noppaliku ngir mos tuuti ci sa yóbbal. Aduna noonu la mel, boo paree jóg dem wuti fi nga xamante ne moom mooy sa jubluwaay. Te ñun ñëpp suñu jubluwaay mooy faatu dem aljanna. Kon loolu moom mooy suñu tukki. Te yóbbal bi nga xamante ne moom mooy bi gën mooy ragal Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, ci ay fan yu néew ci ginnaaw ñu ngi woon ci weeru yiw, ci weeru barke, weer woo xam ne bëccëg gi dañ ko doon woor, waaye guddi gi dañ ci doon taxaw di naafilal Borom bi subhanahu wa taala. Waaye ci biir weer bi ñu siy jéem a jege Borom bi subhanahu wa taala ci ay xeetu jaamu Yàlla ngir xemmem aljanna, xemmem yiw bi Borom bi subhanahu wa taala dencal gaa yu baax yi, waaye ragal moytandiku mbugalu Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, weer woowu jeex na. Li mu jeexee noonu mooy ne am na lu ñu bàyyi suñu ginnaaw ci loo xam ne moom mooy suñuy fan ci suñuy ajal. Maanaam li muy tekki moom mooy bés bi nga xamante ne dañuy génn àdduna wuy ji Borom bi subhanahu wa taala mu ngi gën a jege. Kon ñu war a gën a góorgóorlu, xool bu baax a baax, xisaab suñu bopp li nga xamante ne moom la ñu jëfee ci weer woowu, waaye xool it li nga xamante ne moom moo nekk suñu kanam, ban décision la ñu am ci jaamu Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, naka noonu mboolem bés yi, mboolemu semaine yi, mboolemu weer yi, mboolemu at yi, noonu la. Da ngay jékki-jékki rek nga ne atum sàngam, fekk weesu na, waaye yaa ngi gën a jege li nga xamante ne moom mooy sa bàmmeel. Mbokk yi, li nga xamante ne def nañ ko ci mu weesu, ñaar dong lay mën a nekk. Imma dañu see fàggu ay tiyaaba, dañ ko santee Borom mi subhanahu wa taala, wala boog tarxiis nañ ci, nañ góorgóorlu tuub it dellu ci Borom mi subhanahu wa taala, ñaan ko njéggal. Borom mi subhanahu wa taala dafa yoonal weeru koor ngir ñu dellu ci moom ci tuub boo xam ne tuub bu sell la, waaye it ngir di ci jëf ay jëf yoo xam ne jëf yu baax la, ngir it ñu si yar suñuy bakkan, di ci tàggat suñu yaram ci topp Borom mi subhanahu wa taala ak moytunduku lépp loo xam ne mooy Yàlla la. Waaye ñu ciy jël ay dërs ci weer woowu, dërs yoo xam dañuy jàngal li nga xamante ne moom mooy muñ, ndax weer wi yëpp li nga xamante ne moom moo ci nekk, Borom mi subhanahu wa taala dafa namm ci yow nga jéem a yar sa bakkan, waaye it nga jéem a xool ci weer yi weesu, ci fan yi weesu, ci bés yi weesu, ñi nga xamante ne dañ doon toog ay fan, toog ay semaine, toog ay weer, du ñu am lenn loo xam ne mën nañ ko dugal seen biir gémmiñ.
Jamono ji nga xamante ne woor nga weeru koor, sa xel war naa dem ci ñooñu. Kon li muy jur ci yow mooy li nga xamante ne moom la ñuy tuddee solidarité, dimbalante ci biir jullit ñi. Nga xam ne kat lii borom bi subhaanahu wa taala bi mu koy yoonal neen taxul woon, ndax jamono ji yaa ngi yëg li nga xamante ne moom mooy xiif, yaa ngi yëg li nga xamante ne moom mooy mar, te li nga ci jublu mooy jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Waaye am na ñoo xam ne ñu ngi jaamu borom bi subhaanahu wa taala ci jaamu Yàlla boobu, waaye am na ay fan yu weesu, am na ay bés yu weesu, ñoom nekkuñu woon ci koor, waaye amuñu woon loo xam ne mën nañ ko dugal seen biir gémmiñ. Kon loolu ay darsalo yoo xam ne nit ki da koy jël ci li nga xamante ne moom mooy weeru koor. Bokk yi, weeru koor bu weesoo nag, ñu xam ne borom mi subhaanahu wa taala mi nga xamante ne moom moo waral ci ñun koor, moom moo santaane ñu woor, borom boobu subhaanahu wa taala moom moo santaane it bu weeru koor passé am na jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yi dañoo des. Koor dafa nekkoon jaamu Yàlla ci biir koor, waaye it mu nekk jaamu Yàlla ci yeneen bés yoo xam ne it du weeru koor. Koor yemul rek ci weeru koor, waaye naafila yemul rek ci weeru koor, muy tarawih yi. Kon naafila guddi des na fi ba léegi. Sarax yi ñu doon def yemul rek ci weeru koor, donte ay tiyaabam ci weeru koor la gën a ëppee, dañ koy ful, waaye mboole mu xeetu jaamu Yàlla yooyu ci biir weeru koor dafa mel ni dañoo nekkoon ci lël boo xam ne jeex na, dañ ci doon tàggat suñu bopp. Kon dañu war a xool jamono ji ban résultat lañ ci am. Bu fekkente ne ñu ngi ciy continuer comme ni ko as-salafu saalih waxee, bokk na ci mandarga ni ñuy xamee ne sa jaamu Yàlla, Yàlla nangul na la ko, mooy boo ci génnee nga toftal ci leneen loo xam ne lu baax la. Waaye bu fekkente ne da nga cee génn topp leneen loo xam ne mooy Yàlla la wala ay sàggan, boo moytul jaamu Yàlla yooyu borom bi subhaanahu wa taala nanguwu ko. Mbokk yi, weeru koor jeex na, waaye borom bi subhaanahu wa taala dafa gàlloon suñu loos juróomi julli yoo xam ne dañ ko war a julli ci guddeeg bëccëg ci bés bu nekk. Jaamu Yàlla boobu mu ngi fa léegi. Weeru koor weesu na, waaye borom bi subhaanahu wa taala semaine bu nekk dafa farataal ci ñun ñu teewe jàkk yi, joxe li nga xamante ne moom mooy julli àjjuma. Mu nekk bés boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf kaa jagleel xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te bés boobu di aljuma, mu am benn waxtu woo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ciy ñaan borom bi subhaanahu wa taala taxaw, borom bi subhaanahu wa taala nangu la loolu. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, jullit bi waru ko sàggane. Mbokk yi, ni nga xamante ne bu ñu góorgóorloo joxe def ay jëf yu baax, borom bi subhaanahu wa taala far ci suñuy rëcc-rëcc, nañ xam ne kat ne ki nga xamante ne sàggan na it ba tàbbi ci li nga xamante ne moom mooy ay ñaawteef, loolu mën naa faagaagal li nga xamante ne moom mooy ay tiyaabaam. Lu yàgg asalafu saalih dañ doon wax ne bàkkaar boo xam ne nit ki daf ko def ginnaaw bi nga xamante ne tuub na tuub bu sell, dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, del ci waat ci, maanaam mu ngi gën a grave ci borom bi subhaanahu wa taala 70 fois. Mbokk yi, kenn ci asalafu saalih, jamono ji nga xamante ne mu ngi sukuraat, dafa jékki-jékki di jooy. Ñu laaj ko: yow sëriñ bi, lan ngay jooy? Mu ne: maa ngi jooykat ci benn guddi goo xam ne sàgganoon na ba jóguma ngir naafiral borom bi subhaanahu wa taala, ak benn bëccëg boo xam ne sàgganoon na ba wooraluma ci borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, bu fekkente ne kii moom mooy jooy ci li nga xamante ne moom mooy ay naafila, lu ñuy wax ci ñoo xam ne ñu ngi sàggane faratay borom bi subhaanahu wa taala, moo xam ci julli la, moo xam ci yeneen jaamu Yàlla yi. Kon jullit bi na xam ne saa su nekk borom bi subhaanahu wa taala daf kaa bindal ay traite. Traite weeru koor jeex na, beneen traite ñëw na, muy weeru kori. Am na 6 fan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na képp koo xam ne woor na 6 fan yooyu, kaana ka siyaami dahri, maanaam mu ngi mel ni woor na li nga xamante ne moom mooy at bi yëpp. Te borom bi subhaanahu wa taala lim nam ci ñun mooy bu ñuy génn ci weeru koor, ñu génnee ci li nga xamante ne moom mooy di ko màggal, di ko sàbbal, waaye di reconnaître xéewal yi nga xamante ne borom bi subhaanahu wa taala defal nañu ko. Moo tax mu ne: wali tukmilu idda wali tukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Bu yoonalee ñu woor 6 fan, am na ay xikma yu ci nekk. Bokk na ci mooy woor 6 fan yooyu dafa mel ni ci Ramadan ni nga xamante ne noonu ngay jullee farata, wala nga jiital ay rakka naafila lu jiitu ngay julli farata, ginnaaw gi nga tegaat ci yeneen rakka naafila. Naka noonu Ramadan woor nga ko, nga mel yaa ngi wooraat teg ci li nga xamante ne moom mooy naafila boobu. Bokk na ci mooy continuer it ginnaaw weeru koor woor 6 fan yooyu ak yeneen fan yoo xam ne da nga koy woor ci coobarewu, ci bésu altine wala bésu alxamis wala ci la ñu tudde ayaamul biid, muy woor 3 fan ci weer wu nekk. Loolu it mu ngi mel ni Borom bi subhaanahu wa taala daf laa nangul say jëf, comme niñ ko waxee léegi. Beneen bi, woor li nga xamante ne moom mooy woor weeru koor dafay waral Borom bi subhaanahu wa taala jéggal la bakkaar yi nga xamante ne moom mooy weesu, comme ni mu ñëwee ci wax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naka noonu dafay wane ne génn nga ci weeru koor, waaye miinal nga sa yaram koor ba miin na ko, ba léegi sawar nga ci li nga xamante ne moom mooy weeru koor. Kon bu ñu sàggane 6 fan yi balaa weeru koor yi di jeex, ñu fexe ba góorgóoru woor ko. Fi ñuy jeexalee mooy fàttali suñu bopp, fàttali leen jamono ji nga xamante ne ci la ñu nekk, muy jamono jaa'ixa bii ñu nekk, muy pandémie bi ñu nekk. Li ñu war ñun ñëpp mooy ñu tuub, tuub bu sell, dellu ci Borom bi subhaanahu wa taala. Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu nee na amul benn fitna lu mel ne ay feebar wala yu ni mel ñu wàcc dulul Borom bi subhaanahu wa taala daf kaa wàccee ci sabab ay bàkkaar yoo xam ne doomu aadama yi def nañ ko. Kon nañu tuub dellu ci Borom bi subhaanahu wa taala, waaye it jéem a def suñuy effort ba moytu li nga xamante ne moom mooy feebar bi, ndax loolu kat jóoyewul ak li nga xamante ne moom mooy suñu pas-pas, mooy suñu gëm Borom bi, li ñu gëm Borom bi subhaanahu wa taala. Feebar bi wàcc na, waaye nit ki mën naa jël ay sabab yoo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala mën na ko cee musal, ndax jullit moom dafa war a def devoir am. Bu defee devoir am ba pare, lu ko ci fekk nag mu xam ne loolu moom moo soob Borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax ci jàkka ji ngeen gis li nga xamante ne moom lañ leen wax, ñi nga xamante ne ñoom ñooy wër ci biir jàkka ji ak ci biti, bu ñu gisee kenn wàccee maskam, ñu ne delloowaatal sa masque. Loolu defuñu ko ngir bundu xatal nit ñi wala xatal leen, waaye ngir mesure yi nga xamante ne moom la ñu jël ci li nga xamante ne moom mooy jël suñuy effort ngir Borom bi subhaanahu wa taala muccal ñu. Naka noonu raxasu yeeg tëj bi nga xamante ne tëj nañ ko toilette yëpp, ngir ñu fàttali ko aussi ñenn ñi, ngir beneen yoon bu ñuy ñëw ñu waajal seen bopp. Ndax ginnaaw bi nga xamante ne waxtaan nañ ak ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci wàll wi, dañ ñoo ne lu ëpp ci wàllante bi fu muy amee moom mooy ci wanag yi, moom mooy yenn saa si satala yi, moom mooy fi ñuy toogee di jàpp. Moo tax yooyu yëpp ñu tëj ko, waaye wut ay mbuus yoo xam ne am na ndox, képp koo xam ne bëgg na jàpp, jàppee ndox yooyu nekk ci mbuus yi, bu paree mu sànni ko ci li nga xamante ne moom mooy poubelle yi. Yooyu yëpp ay mesures la yoo xam ne dañ koy def ngir yéwénal li nga xamante ne moom mooy suñu jaamu Borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nañu Borom bi subhaanahu wa taala sàmm. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء.
حي على الصلاة.
وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دع أسبابها واهنأ بساعات الصفاء.